Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Point. Aca nday, dañuy dem ci problème bi nga xamante ni bii depuis, on peut dire que ni problème bi def na presque 10 ans. Muy Mbayang Diop. Boobu ba tey nag maa ngi ci def vidéo, di woo autorités yi, di woo ku ne, ndax man xaw ma ko wax dëgg Yàlla, frère am laa xamanteel, mais depuis lors damay gis ne damay relaté waat li nga xamante ne moom moo di problème bi pour ñu jàppale ki nga xam ne moom moo di Mbayang. Mbayang dafa demoon Arabie Saoudi di liggéey. Bi mu demee Arabie Saoudi di liggéey, am ku mu fa jàppanteel. Bi mu jàppanteel ak moom, mu jam ko, kooku daal di génn àdduna. Ñu war ko ray moom Mbayang. Waaye depuis lors nag xam naa ne li ko téye ñaan la, waaye tamit nag li ko téye ñaan waajur ci la bokk. Boobu ba tey Mbayang ma nga ca kaso ba, waaye tam ma ngi ciy dund lu méttee méttee méttee. Ku ne Sénégalais xam ne Sénégal dafa am yërmande. Boobu ba léegi nag ñi ngi ñaan alerte pour ñu jàppale ko. Mu nekk jigéen juy dem di daan dooleem, ndey ay tolof tolof fekk ko fi. Lan nga mën a wax ci loolu?
Xam nga, nattu moom Yàlla du koy teg doo jaam. Te nattu bu tegoo ci jaam rek dafa jiitu woon juddoom, destin la. Ndax jëloon na intention dem dara kenn. Macha Allah. Jëlu woon intention tamit bu xamoon ni moom bu demee Arabie Saoudite lii ko fa arrivé, da ko fay arrivé, du ñëw.
Dëgg la.
Parce que bàyyi na fi doom.
Dëgg la.
Mbayang doon jàmbaaru fàq tëdd, liggéey dong yëkkati ko. Ñor ko lool. Te boo gisee li ko dal ba mu rey ndaw si, dégg naa da ko sonaloon lool.
Da ko Sonaloon.
Te naar yi ku ne xam na ni ñi mel, naar yi amuñu xol daal. Man ñi may dégg ñu nekk Arabie Saoudite di wax naar yi ni ñu mel daal, amuñu yërmande. Kon Mbayang li muy dund foofu, xëy na ñun bu ñu demoon ba tiim ko dinañ am naqar xol. Ndax ku ne xam na naar, surtout nag nga rey nag foofu nit. Mu leer na ma ñu ngi lay teg lu metti loo xamante ne ñun Sénégalais yi xamuñu ko. May ñaan rek, ndax li nga wax rek, ñaan moo ko téyee, ndax dafa demoon daani doolam pour soutenir ay parents wam, benn bàyyi fi benn doom. Natt bi tegu ci kawam, ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla miy tege nattu, Yàlla na ko teggil. Ñu wax ne autorité yi nañ ci gën a taxaw, ñaan rek. Xam ne ñaan rek lañu am. Te it wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ne woon kooku ci ay loxo Mbayang lay yem. Mais la li ta, est-ce que nit ñi xam nañ Mbayang li mu daj balaa muy rey ndaw soosu? Xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Xamuñu ko, xamuñu li mu daj balaa mu koy rey, parce que ne koy dàq muy daw, nga koy dàq mu sa simi bi de, bu gëstoo da lay songu.
Ma jox la ci benn secret bi nga xamante ne wax nañ ma ko, magam bu góor moo ma ko wax. Mu ne Mbayang biñ ko yóbbu fi nga xam ne moo di Arabie Saoudi, ki ko war a yóbbu daf ko ne dama lay yóbbu pour nga liggéey comme jànk. Waaye moom ki mu waxal daf ko ne jëndal naa la jaam Sénégal boo xam ne dafa war a ñëw pour nekk ak yow. Ñaari version yi bokk. Mu mel ni moom ki ko jaay sénégalais la comme moom ni mu doonee sénégalaise. Xamul woon dara, ñu yóbbu ko foofu, nangu passeport am, nangu lébam. Naar bi jàpp ne jaam la yore, Mbayang jàpp ne dafa ñëw pour liggéeyal kii. Loolu moom moo indi problème. Est-ce que tamit ñuy yóbbuwaate jaru jotul ñuy wax dëgg ñi nga xam te ñoom la ñuy yóbbu?
Duñ leen wax dëgg.
Lu tax?
Xam nga, damaa xam ne yow sa moroomu sénégalais nga jaay ko ndax lan? Alal. Ay waay, nit ñi, man chaque jour man Junior dama lay wax ni la nit ñi alalu àdduna jaral na leen lu ne nag ci àdduna. Ndax ñiy yóbbuwaate loolu, Mbayang moomu am na beneen Mbayang boo xamante ni Mbayang bi sax moo tax sama xarit la woon. Mu ngi woon HLM, xam naa dina ko seetaan, dina ko dégg, parce que ma léegi mu ngi ci TikTok di jaay ay cheveux, ñëpp xam ko. Moom it nii lañ ko naxee woon ni ko Arabie Saoudite da ngay dem nii. Moom it Yàlla moo ko dimbali ak ñaanu waajuram ak mu am taxaw ba Yàlla def mu ñëwaat. Mais moom nee na li mu daj Arabie Saoudite du ko wax.
Ah.
Wallaahi wal azim, maa moom ñoo nekkoon woon HLM, ñoom ñu dëkk à côté noonu, sorewuñu woon. Ba mu demee Arabie Saoudite ndeysaan ma kontaan ci. Mais après nag bi ma déggee ay rumeur mu ñibbisi, mais bi ma tegalee man dama découragé. Li ma lay wax loolu yàgg na, def na léegi ay 16 ans, ay 16 ans, 17 ans li ma lay wax.
Mais moom lan la doon expliquer ne moom la doon daj?
Waaw, parce que nee na dañ ko yóbbu ba foofu ni ko da ngay liggéey, mais dañu dem comme ni ñu wax rek, jàpp ko jaam, di ko teg lu metti. Moom Yàlla moo ko dimbali, benn Sénégalais foog naa moo ko sauvé, fexe ba ñu indi ko, xawma ak gouvernement bi fi nekkoon sax ñoom moo leen indi woon.
Waaw, parce que moment boobu indi woon nañu bëri.
mooy moment Boobu indi woon nañu ba ci la bokk.
Dafa mel ni Mbayang ci la demee woon ci moment boobu.
Ah.
Dafa mel ni Mbayang ci moment boobu la demee woon.
ci la demee Mais man mama boobu man tamit dama bëggoon dem, mais après man bi ma Mbaye waxee loolu man. Ma ne ko Waaw, man damaa bëggoon a dem.
Yow waroon nga dem Arabie Saoudite?
Dama bëggoon dem immigré ji man tamit, xam nga man liggéey rek laa xam man tamit. Xam nga, mais Yàlla ma dimbali.
Ak tamit ma ne samay ñaanu waajur ak it li ne ci man di ma sauver.
Dëgg la.
Voilà, loolu moo ma dimbali. Mais xam naa ni sant Yàlla daal ne bon, man li may dal yépp dañ ma koy won ma, moo tax lu ci bari bari, macha Allah, man ni tooxu duna yu bari yooyu moom duma ci dugg moom.
Mbayang, fameem jaaxle nañ, doomam génn na jooy, waaye boobu ba tey mënuñ ci Mbayang dara. Te gis nañ ne gouvernement bi fi nekkoon, ñu si mel ni ñoom Macky Sall bi ñu fi nekkoon, tegoon nañ ci quelques jéego ba sax ay fameem dem seeti ki nga xam te moom moo di Mbayang. Est-ce que continuité jotul nguur gi tamit ñu jàppale ñi nga xam te ñoo di fameem, ñu mën a dem ba Mbayang gis fameem, ndax xelam sax mën a dal, ndax boobee ak léegi nii mi ngi bëgg yàgg?
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na ci Yàlla def jàmm rek. Di wax Jomaay ak Ousmane Sonko ak ñi nekk ci gouvernement bi ak nit ñi nga xamante ni xëy na ñoom rus nañ leen, nañ ci waslu àq, di ñaan Yàlla dox ci ay jéego ba ñu xale bi dellusiwaat ci ay mbokkam, ay mbokk doomu ki mu rey noonu. Dañu woon xale yi bu ñu demee ba nekk ay mag, bu ñu mënee baal leen, ñu baal leen. Xale yooyu tamit Yàlla na leen Yàlla dëpp, ñu def ci ay ñaan, parce que ñaan mun na def lu ne. Waaw, ñu def ci ay sarax, def ci ay ñaan ba xale yooyu ni baal nañ ko te Yàlla tax, ñu bàyyi ko mu dem daal. Xam ni da doon daan doole, jëlu woon intention pour rey ko, mais la ca ginnaaw rey ba ak la mu ko def ba mu tax mu rey ko, Yàlla rek moo ko xam. Man daal loolu laay ñaan, nañ ko ñaanal Yàlla génn ko ci xat-xat yooyu.
Est-ce que soxlawul ay ñaan moom Mbayang tamit?
Waaw, moom laa wax, nee naa ñaan nañ ko defal ay ñaan. Nañ ko wàcceel ay kaamil, defal ko ay ñaan, ñaan Yàlla xale yi bu ñu ne, parce que xale yi léeg-léeg, parce que bu ñu ko tëjee léegi ñaata at la, Junior?
Yàgg na, ëpp na 10 ans.
Ëpp na 10 ans. Waa xale yooyu ci jamono yooyu xale yi 5 ans la ñu am. Waa xale yi ñu ngi ci 15 ans, 18 ans la ñuy xaar. Xale yi nag Yàlla na leen Yàlla defal ñu mat am 18 ans. Ñu dimbali ko te Yàlla rek tax, ñu bàyyiwaat ko mu ñëw ci njabootam.
Ndey, ñu gis la kaso rek dafa metti. Bi si topp mooy sori sa famille rek dafa metti. Bi si topp mooy yaa ngi xalaat ndax dañ laa war a rey wala duñ la rey. Coono boobu yëpp, est-ce que Mbayang attan na ko?
Waaw, xam nga Junior, Yàlla moom lu mu la teg rek da koy oyofal. Yàlla na ko Yàlla oyofal.
Amiin.
Te mu da àlla dalal xelam. Xam ni dañuy ñaan Yàlla, Yàlla génn ko ci situation yi. Te incha Allah Yàlla dina ko ci génne, am naa ci yaakaar. Waaw.
Acca, mu mel ni ki nga xamante ne bi moom moo di Mbayang, maa ngi koy wax léegi, nee naa la lépp li nga xamante ne bi actualité rek dañ koy daal di indi fii nga xamante ne bi moom moo di ci table bi, daal di koy waxtaanee. Acca, sa dernière, maanaam ki nga xamante ni sa dernière, comme ni ñu koy waxee sax, maanaam kii bi ngay njëkk joxe, bi ngay mujjee joxe, lan la?
Waaw, li may mujjee joxe rek mooy di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Te Junior tamit di wax ni Yàlla nañu Yàlla musal ci ceyaatin yi. Parce que xale yu ci bari loolu ñoo leen di ceyaatin, leen di jaxase, di leen def loo yu bari. Yàlla na ci Yàlla muccal. Muccal suñu réew mi. Muccal képp koo xamante ne yaa ngi ci kaso yi nekk di dund jafe-jafe. Wala képp koo xamante ni yaa ngi feebar, Yàlla tegg ko. Mais lu metti daal xajul ci nit. Waaw, Yàlla na Yàlla tegg lépp. Moom la ñuy ñaan Yàlla ci barke Seydina Mohamed. Di rafetluwaat émission bi. Ah Junior som, damay kontaan di sawar di jàkkaarloo yow. Parce que tamit ni ngay développé daf may neex. Ni ma lay tontoon tamit daf may neex. Waaye kenn nag du Ousmane. Ousmane mi nga xamante ne bu rafetee.
Mais Ndeye, Ousmane da lay kaañ yenn saa de.
Moom la. Ousmane damay kaañ parce que chaque jour dama koy xam ne li ma koy wax daggal, waaye du dagg, du dagg.
Ousmane del dagg di ma envoyé.
Yónnee mais du dagg, du yónnee. Yaa ngi dégg, mais bu xoolal, maa ngi lay xaar, yow doo mos. Ousmane du mos. Junior, ataaya laay mosal, waaye Ousmane Waaw.
Ah, Ousmane moom du mos. Acca mbokk doon noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf. Ndeye Wade lañ fi seqaloon émission bi nga xamante ni bii ñu ngi leen koy jox saa su nekk fii ci Setsima TV. Xanaa rek di leen jox dig daje ba beneen yoon, di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf, ciao ciao.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.